Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbari an il abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla bi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne sunu borom da koo yónni mu nekk yërmaande ñeel mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di ñaan gërëmal Yàlla, Yàlla na dotti ko ci kaw liggéeyaa konam ba tey jaamu boromam. Di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu xasiida ak yaa xayra dayfin, di xasiida goo xam ne weeru koor la ko sëñ bi def, di ci tagg weeru koor, di ci wane relation alaqaam diggam ak weeru koor. Waaw, di ci tagg weeru koor, di ko ci kañ, di wane ngëneel yi nekk ci weeru koor, muy 14 bayit di bahrul basid. Tey noo ngi ci za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi dikri wa shukri wal qur'aani lil ahadi.
ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد.
Kon bayit wii mi ngi bokk ci xasiidak yaa xayra dayfin. Sëriñ bi di ci wax ak weer koor, di ci wane ne ci lay tuub, ci lay tudd Yàlla, ci lay sant Yàlla, di ci wane tamit ci lay jàng alquran, ci lay wéy ak alquran. Za tawbatin fiika aydan, may boromuk tuub. Xam nga dafa njëkkoon wax ne yow weeru koor dama laa bëgg bëgg jëmm, di sàkku sama borom ci yow is aadan bilaa wadin, waaye nag may boromuk tuub nag fii ka ci yow aydan ba tey. Nga xam ne kon sëriñ bi daa jàppe weeru koor occasion boo xam ne ngir tuub la, nekk mu ko jàppee ci yeneen waxtu yi te dëgg na dana gën a leer. Maadiyan abadan, may wéy nag ci tuub googu, du tuub goo xam ne da ay waxtu la de, waaye tuub gu sax la, tuub gu dappatewu la, ramadaan wala lu jiitu ramadaan wala ginnaaw ramadaan. Bi dikri wa sukri wal quraani lil ahadi. Di wane tamit wasailu tuub yi ak sax ci njub, te mooy dikr, tudd Yàlla, sant Yàlla, jàng alquran ak settantal ko, waaye yooyu yëpp nag lillahi al ahad, ngir jëmmi Yàlla may kenn. Ci bayit wi maanaam am Cheikhul Xadim radiyallahu anhu day waxanteeg weeru koor, di wax ne ci weeru koor lay bee lay tuub, lay tuub. Waaye ba tey dafay wéy ci tuub gi lu njëkk weeru koor ak ginnaaw weeru koor, jaare ko ci tudd Yàlla ak sant Yàlla ak jàng alquran, loolu yëpp nag ngir jëmmi Yàlla mi kenn. Kon weeru koor buñ dégg daal weeru jaamu Yàlla la, waaye weeru dellu ci Yàlla la, weeru tudd Yàlla la, weeru sant Yàlla la, weeru jàng alquran la, weeru tuub la. Kon bayit wii ci foofa la jëm, nga xam ne weeru koor daal weer la woo xam ne weeru tuub la ak jaamu Yàlla. Tuub nag du rëccu rek bàkkaar bi, waaye dafa laaj nga sempee ko ci bàkkaar bi. Bokk na ci sartu tuub nga rëccu li weesu, waaye am yéene yi dootu ci dellu. Kon baril ak topp Yàlla moom la bayit wii di junju, moo tax mu tudd ak dikr ak sukuru ak tilaawatul quran, tudd Yàlla ak sant Yàlla ak jàng alquran. Bayit wi nag bayit wu am solo la, di wane nag programme bi jaamukatu Yàlla bi di war a dundee ci weeru koor wa. Nga gis mu mel ne kuy waxanteeg weeru koor, Kon bayit wi dañ ci xam xalaatu Cheikhul Xadim ci weeru koor. Cheikhul Xadim yi nga xam ne ku dëddu àdduna woon, nga xam ne dafay gis ne dëgg dëgg tuub du tuub rek tey suba nga bañ a tuub, waaye tuub xaalatun daimatun wa mustamira. Tuub dafa war a nekk xaal boo xam ne dafay sax, war a nekk xaal boo xam ne dafa continuer, nga xam ne waxtu wu ne yaa ngi sax ci tuub, nga xam ne da nga koy def mode de vie, uslubu xayaat nga koy def. Kon weeru koor weeru tuub la. Bayit wi liñ ci mën a jàngatee, liñ ci mën a jëlee wala liñ ci mën a jariñoo mooy nun nan def tuub muy sunu aada bis bu jot. Buñ tuub weeru koor weeru koor de, wala àjjuma ba àjjuma wala, waaye nañuy tuub bis bu jot, nañ tuub tuub gu wér, tuub gu sell. Waaye nag tarkiis nag ci tudd Yàlla ak sant Yàlla ak Alxuraan, nañ ko def mu nekk sunu wasila ruuxiya asaasiya. Waaye yëg na nag weeru koor weeru tuub la, nga jàng ci tuub ba bu weer wi jeexee nga continuer di tuub ba weer wi di agsiwaat, nga yeesalaat sa tuub. Te loolu sax dana ko wane dafa beesal ak tuubam ci biir weeru koor wi, waaye fekkoon na mu sax ci. Kon nun nañ jël tuub def ko mode de vie, nañ jël tuub def ko uslubu xayaat, waxtu wu ne ñu sax ci tuub, tuub gu sell nag, bàyyi bàkkaar bi, mooy sempe ko ci bàkkaar bi, rëccu ci lu weesu, am pëstéef, am dogu te ne duñ ko defati. Tuub gu sell mooy mi ngi mel ne ku jéggi aw xal, wóor na ne doo ko teyaat di ci tegaat sa tànk. Noonu la tuub gu sell war a mel, nga xam ne bàkkaar bi da nga koy bàyyi, doo ci dellu, am pas-pas doo ci dellu, ni nga xam ne doo jëlaat sa tànk di ko teg ci xal wi la lakk. Kon za tawbatin fii ka aydan, za tawbatin, za bi maanaa saaxib aw zu, may boroomuk tuub. Kon sëñ bi day mel ne weeru koor weeru tuub la, weeru tuub la. Waaye xat soo za tawbatin fii ka aydan, waaye muy wane ne tuuboon na ca la ko jiitu woon, te loolu bay di ñëw dana ko indi. Waaye dafa amaat nag occasion ngir tuub ci weeru koor wi, ngir wane ne tuub amaliyatun mustamiratun wa mutajaddida. Tuub maam jëf la joo xam ne dafa war a di ko beesal waxtu wu ne, di ko waxtu wu ne mu sax tey continuer. Kon weeru koor mi ngi noonu, weer la woo xam dañ ci beesalaat sunu xol yi, di ci yar sunu bakkan yi. Moo tax Cheikhul Khadim di wane ne, di ko melal ne moom de war weeru tuub la, tuub ko sax ci at mu jot nit ki war a def occasion ngir dellu ci boromam, dellu gu dëggu fii ka ay dan. Kon weeru koor mi ngi noonu. Gis nga at tawbatu nag ci fikru Cheikhul Khadim, moom mooy set ci bakkaar yi, tuub bakkaar yi. Waaye ba tey fii fikru Cheikhul Khadim, tuub nag mooy rujuhun mustamirun ilallah wa tahqiqul qurb minhu, mooy waxtu wu ne ngay dellu ci Yàlla, waxtu wu ne nga sax ci dellu ci Yàlla ak di sàkkoo jege Yàlla. Kon Cheikhul Khadim dafa gis ne jaamu Yàlla moom duñ ko def waxtu rek wala par période. Weeru koor nag dañoo war a gën a dolli suñu jaamu Yàlla, gën koo yokk, waaye jaamu Yàlla moom dañ ci war a sax waxtu wu ne. Moo tax nga gis Cheikhul Khadim di feddali ci ay bindam ne koor dëgg-dëgg yemul ci bàyyi lekk ak naan de, waaye koor dëgg-dëgg mooy nit ki bàyyi lépp lu ko soxlaal wëlif suñ borom. Koor dëgg-dëgg mooy sa cër yëpp woor, nam ko jàngalee ca Tasawudu Subaan. Kon bayit wii niñ ko mën a appliquer, niñ ko mën a jëfandikoo ci sunu dund, ñu xam ne tuub moom du jeex. Tuub nit ki da ko war a dëkkee.
Sa waxtu wu ne ngay beesal tuub gi, waxtu wu ne ngay xoolaat sa bopp di beesal tuub gi. Waaye ñu war a màng weeru koor wii, def ko nag weer woo xam ne dañ ci fas yéene fóot suñu bopp ci jikko yu ayib yi, ci jikko yu ban yeeg bakkaar yeeg ayib yépp, te fexe nag ba tàmm ko ci, te bu weeru koor wi jàllee ñu continuer ci noonu ñu meloon ci weeru koor wi. Kon za tawbatin fiika aydan mi ngi noonu, wax ju gàtt la waaye ëmb maanaa ba xóot ci mafhumu tawba ak beesal tuub gi ci weeru koor wi. Nga xam ne tuub daal du looy def benn yoon bàyyi ko, waaye dafa war a nekk xaalatun daima, dañ ko war a dappetoo waxtu wu ne nga ne ci at mu jot, weeru koor wu ne nga beesalaat tuub googu. Maadiyan abadan nag, maadiyan ismu faahil ci fi'lu mada, te loolu mooy al istimraar fi sayri aw taqaddumi doona tawaquf, nga continuer rek may aji wéy abad ba faw. Abad sarfu samaan la yufidul al istimraariya al mutlaq, nga xam ne du am rupture, du am jeexukaay, may aji wéy abad ba faw. Kon Cheikhul Khadim dafay war ne tuub gi daal du bu ñuy def benn waxtu rek bàyyi ko, waaye dañu ko war a nekk lu continuer loo xam ne du dog, ndax nit ki su tuubee ci weeru koor war na ginnaaw weeru koor mu continuer ci tuub googu. Abat nag nga xam ne kon tuub gu sax la, tuub gu bees la diirub dund gi. Kon maadiyan abat. Kon ci pensée Cheikhul Khadim, ci fikru Cheikhul Khadim, tuub daal du mooy nga tuub bàkkaar yi, rëcc ko, am dogg bañ koo def, waaye waxtu wu ne nga fexe nag di jëm ci Yàlla, waxtu wu ne ngay fexe di dox yéeg jëm ci Yàlla ruuxiyan. Nga xam ne jaam bu dëgg bi du dog mukk di dox jëm ci Yàlla, waxtu wu ne day wéy ba faw jëm ci Yàlla. Ni nga xamee ne murid saadix du dog mukk ci tudd Yàlla ak jaamu Yàlla, du doy benn tuub dong du ko doy, du ko doyloo, waaye waxtu wu ne day beesal tuub gi, waxtu wu ne di yeesal tuub gi. Bayit wii niñ ko mën a tatbiqee ci sunu dund mooy ñu def tuub ak jaamu Yàlla mu nekk benn partie bu sax ci sunu dund. Waaw, weeru koor ñu gën koo feddali, gën koo beesal, gën koo jëlaat point de départ, waaye ñu fexe ci wéyaat ba weeru koor wi ñëw. Kon nit dafa war a wëy ci topp Yàlla. Kon maadiyan abat mi ngi noonu, sax ci dëgg, ñàkk deltu ginnaaw, sax ci tuub. Mu indi nag maadiyan abat bi dikri, may aji wéy ba faw bi dikri. Ak dikru mooy tudd Yàlla, teewlu Yàlla ci sa xol ak sa làmmiñ, di tudd Yàlla ci sa làmmiñ, waaye teewlu màggaayu suñu borom ci sa biir xol. Ak dikru nag mooy fa ci la nit ki mën a jaaree ba jàll, ba àgg ci, ba jege Yàlla, ci tudd ay turam ak ay meloom, ak ci jàng Alxuraan ak ñaani, jàng xasiida, yooyu yëpp ci zikkër la bokk. Zikr baatu am baat la boo xam ne baat bu yaatu la, lépp nga ci, ba ca fekkee waxtaan sax ci weeru koor ci zikr la bokk. Fasalu ahla zikri mooy ñooñ xam-xam. Kon fekke jotaayu xam-xam yooyu boo koy def yaa ngi ci majaalisu zikr. Kon Cheikhul Khadim day war a ne tuub gi dafay continuer ba faw, waaye nag tuub gi nag ma ngi koy jaare ci tudd Yàlla, nga xam ne mooy wasilatu al asasiya li sabati al tabati, mooy kirkaraan bi bu fondement bu kirkaraan bu xam ne asasiya la ngir mën a sax ci tuub. Ak dikru ci lislaam jaamu Yàlla gu mag la. Faskuruni askurkum, sourate Baqara aya 152. Kon tudd Yàlla day sabab Yàlla jaam bi sun borom wattu ko ci mooy Yàlla. Dikr nag du ay baat yooyu répété rek de, waaye moom xaalata boo xam ne nit ki da koy saxoo waxtu wu ne mu jokkaloo am connexion ak Yàlla, Yàlla di ko wattu ci bàkkaar yi. Kon zikr bi dafa am relation ak tawbate. Zikr nag ci pensée wala ci fikru Cheikhul Khadim lu am solo la. Ci tariqatul muridiya ak dikru mooy asaasu tarbiyatu ruuxiya, lépp rek da nga ciy gis Tudd Yàlla. Kon tariqatul murid tariqatu dikr la, waaye tariqatu sukkur la, waaye tariqatu quraan la. Kon ci xalaatu Cheikhul Xadim dafa gis ne zikar ci lañ mën a jaare ba setal xol, ba tax xol bi génn ci sàggante. Ak dikr nag dafa am ay xeet yu bari. Am na lu ñuy tuddee ak dikrul jahri yi, mooy tudd Yàlla ca kaw, loola làmmiñ moo koy def. Am na ñoo tuddee ak dikrul xalbi yi, te loolu mooy xalam ci Yàlla, xalam ci kawteefi sun borom yi ak mbindeefi sun borom yi. Loolu yëpp nag lu am solo la ci yoonu tuub ak sax ci njub. Nu ñu mën a jëfandikoo lii nag ci sunu dund mooy waxtu wu ne ñu sax ci al askaru yawmi, ñu sax ci zikar, di jëfandikoo wirdu maaxoos suba ak ngoon, sax ci di jàng alquran. Xir ci jàng alquran moom mooy azamu anwaahu dikri, tudd Yàlla yépp mooy bi ci gën a màgg. Waaye ñu fexe di teewlu, am teewlu xol bu ñuy tudd Yàlla, bañ di répété baat di rek, waaye ñu xam la baat bi firi, di teewlu maxnaa ba, di yëkk maxnaa yi. Nga xam ne mën ngaa teewlu maxnaa bi ba maxnaa yi soppali ko jëm mu teew ci sa kanam. Kon ak dikru mooy miftaaxu tawbatu daimatul, miftaaxu tawbatu daimatul wal isqaam, mooy caabi tuub gu sax, mooy caabi sax ci njub moom tudd Yàlla. Kon nanu sax ci tudd Yàlla weer koor yépp nañ ko def muy weer woo xam dañuy sax ci tudd Yàlla. Waaye wa sukuri nañ ko def muy weer woo xam ne dañuy sax ci sant Yàlla. Ak sukkur mooy nga sant ki la xéewale ci xéewal gim la xéewal ak rafetal gim jëmale jëm ci yow. Ak sukkur mi ngi jàkkaarloog goree di ak juxóot goree di. Ak sukkur nag ci istilaaxu sarhi mooy nga reconnaître xéewal suñ borom gi ba noppi nag xéewal gi nga def ko ci topp Yàlla. Kon Cheikhul Xadim bi mu tuddee tuub, tudd alxuraan, tudd Yàlla, sukkur la ci indi, mu nekk wasilatu uxra lil istimraari fil ibadati wa taati, ngir mu nekk wasila ngir continuer ci jaamu Yàlla ak topp Yàlla. Ak sukkur nag ci lislaam dafa am ñetti mustawiyaat, dafa am ñetti tolluwaay. Bu njëkk bi sukkurun bil xal bi, sant Yàlla ci sa xol, te mooy nga reconnaître xéewal gi daaxal yéen ci sa biir. Waaye sukkuru bil lisaan, ak sukkuru bil lisaan mooy ngay wax alhamdulilah ak baatu can, baatu tagg yi, baatu kañ yi. Waaye ak sukkuru bil jawaari mooy nga sant Yàlla ci sa jëf yi. Ihmalu ala daawud sukkuran, te mooy nga jëfandikoo xéewal gi ci topp Yàlla, sarxeek ak jëfandikoo sa xam-xam ci yiw ak yooyu yëpp ci sant Yàlla la bokk. Sun borom nee na la in shakartum la azidanakum, bu ngeen ma santee ma dooli leen. Kon sant mooy waral ak ndolent. Cheikhul Khadim nag xam ngeen ne ci penseem, ci xalaatam, ci fikram, wasi ak sukur lu ci am solo la. Moom xeetu sant yëpp la sant, àgg na sax bay sant sun borom ci nattu yi, te mooy xeetu cant yëpp moom la sëñ bi jëfandikoo na ko. As-sukru ala ma yusbiru alayhi, loo xam ne soo muñoon mu doy, nga weesu muñ gërëm Yàlla bay sant Yàlla ci natt boobu nga xam ne da ngaa jàpp ne natt bi moom de sabab la ngir xéewal, moo waral nga gis xaside gi yëpp sëñ bi la ci sant, santuk as-sukru ala ma yusbiru alayhi la. Kon xeetu sant yëpp la sëñ bi sant, ba ci as-sukru bi nga xam ne mooy tudd xéewal yëpp sëñ bi def na ko. Moo tax ci xalaatu, ci pensée, ci fikru Cheikhul Khadim, cant duñ ko yom rek ci mbiru zahir yi, waaye ba ci nattu yi sax dañ ci war a sant suñu borom. Ndax ki xam Yàlla dëgg-dëgg day xam ne lépp lu Yàlla indi loola yëwul yiw la ca mujjantal ga. Moo tax asukru ala ma yasbiru, moo tax nit Yàlla yi rawatina Cheikhul Khadim, natt bi ñëw ñu génne ko yóbbu ko ci géej gi, mu bàyyi këram, bàyyi njabootam, bàyyi ñëpp. Bi muy defar xasida yii di xasida yaa xayra mi ngi ci tumuranke, sori dëkkam, sori ak njabootam, sori ñam xamoon, waaye teewul muy sant Yàlla, di wane ne moom day sax ci sant Yàlla, day wéy ci sant Yàlla. Dafa gis ne kon lépp lu jógee ci sunu borom loola aw yiw la. Gis ne exil bii lam doon wut yëpp moo ko ko may. Na mu ko waxee woon ca xasida muxaddamatul xidma, Nga xam ne sun borom dafa maanaam yoonu géej googu daal moom min ijaabati lahu ni'matun fi tayyi niqmatin, mel ne daal loo xam ne njëlbéen nga mooy natt, waaye mujj gi yépp xéewal la. Kon lépp lu jóge ci Yàlla rek yiw la, mujjantal ga yiw la. Ñoom moo tax nattoog lépp ñu ci sant sun borom. Moo tax nga gis sëñ bi nekk ci tumuraanke defar xasida rum naa sukkur si bil kaafi wan nooni, defar xasida cant yi nga xam ne xasida cant yu riis la, yu gànjaru la. Yooyu yëpp mooy ashukru ala ma yasbiru li, ndax moom gis na ne tumuraanke gi yàgg yàgg xéewal la lay doon ci moom, lam doon sàkku ci waroom yëpp moo ko ko may. Cheikhul Khadim ci penseem, ci xalaatam, dafay gis ne sant Yàlla dafay mooy lënkale jaam bi ak boromam. Nga xam ne xéewali jaam bi du ci waru, te xéewali du tax jaam bi sax, du tax jaam bi tàbbi ci sàggane Yàlla. Kon ci yoonu tuub ak sax ci njub, cant Yàlla gi mooy pousser nit ki ba mën a sax ci wëy ci tuub gi. Ndax jaam bi bu sant Yàlla, jaam bi bu sant Yàlla ci xéwalu ginde ko ak ngëm Yàlla, Yàlla saxal ko ci, ndax la in sakartum la azidannakum, waxtu wala ñu di la dolli. Kon bayit wii dañ ko mën a jëfandikoo ci sunu dund wala baatu wa sukkuri, mooy nañ fexe ba sant Yàlla bokk ci sunu mode de vie. Bis bu jot nañuy sant Yàlla, moo xam ci ñaan la, moo xam ci wax la, di wax alhamdulillah, bépp xéwal lu ñuy wax alhamdulillah. Gis nga weeru koor bi sax boo dee bay dog, sant Yàlla nga koy dogee. Sant Yàlla mi la jox wërsëg woo dogee. Nanuy xalaat ci xéwal gi te ñàkk a sàggane, bañ a fexe ba duñu sàggan, ba bañ a bokk ci ñey yi nga xam ne ñoo gore di. Nanu fexe ba xéwal gi ñu ko def Yàlla gërëm, di jël sunu alal di ko dépensé ci lu baax, sunu xam-xam it ñu di ci liggéeyal nit ñi. Kon baatu o sukuru ci bayit wii daal, sukuru jaamu Yàlla gu sax la, gu dappetiwu la, du ay wax rek, waaye mode de vie la. Ku bëgg a nekk maadin abadan fi ci yoonu Yàlla, wéy ci yoonu Yàlla, na boole tudd Yàlla ak sant Yàlla, ak dikru wa sukuri, ndax mooy ñaari laaf yu jaam bi di naawee ngir mën a àgg ci jaamu gi nga xam ne mooy alxubuuditul xaqiqiyatu. Wal quraan nag moom mu gën koo leeral, nga xam ne ba mu tuddee ak dikr la nga tudd alquran, waaye dafa tuddaat alquran ngir wane ahamiya bi alquran am solo ci biir ak dikru, muy sikrul xaas ba'da zikril am. Xam ngeen ne alquran ñu ngi ko jëlee ci fixru qaraa, muy firi jàng ak alqiraatu wa tilaawa. Waaye nag alquran muy buñ ko waxee rek ñu ngi ci jublu téere bi Yàlla wàcc ci Seydina Muhammad, muy waxam ji nga xam ne kiimtaan la. Cheikhul Xadim nag day wax ne tuub dëgg-dëgg ak sax ci topp Yàlla mi nga amee ci tudd Yàlla ak sant Yàlla ak jàng alquran. Moo tax yii la sëñ bi di dundale weeru koor. Moo tax mu gis weeru koor ni ñuy dundalee ak dikru, ni ñuy dundalee sant Yàlla, di jàng fulkul masoon, jataay masabu saafi, nga gis Jumaay Tuubaa yi ak fépp fu jumaa ne ci dëkk bi ñuy def ay jataayu xam-xam, Masaalikul Jinaan, réew mi yëpp. Waaw, nga gis bu guddi jotee ñuy dund ak ñuy naafila kaamil bi ci Jumaay Tuubaa, jumaay Masaalik ak mboolem jumaa boo xam ne jumaay murid la, ñu di fa dundal naafila Alxuraan. Nga xam ne tub gu sell ci loolu lay amee, tudd Yàlla, sant Yàlla, jàng alquran. Alquran mooy masdarul hidaaya. Ku bëgg a wëy ci jaamu Yàlla, bëgg a wëy ci njub, na def alquran mu nekk dalilam, nekk leeram. Sun borom wax na ko de: inna haada alqurana yahdi lillati hiya aqwamu, ci sourate Israa aaya 9. Kon alquran day jëmale nit ki, jëme ko ci yoon wu jub, yoon wu wér wa mu sax ca. Kon nañ fexe ba weeru koor wi ñu teew ak alquran, teewlu alquran, teew ak alquran, di ko setandal, di ko jàng, di ko naafila ci guddi gi, bëccëg gi ñu di ko jàng. Moo tax yonent bi nee na koor ak alquran dañuy ram mooy jaam bi yawmal qiyaam. Loolu Ahmad moo ko solo. Ci fikru Cheikhul Xadim nag, alquran moom mooy lépp. Alquran du téere bu ñuy jàng rek, waaye alquran manhaju xayaat la, nga xam ne dañ ko war a tatbiix ci mbooleem Jikko suluk yi, sunu comportement ak sunu jikko yi. Cheikhul Xadim xamoon na màggaayu alquran, moo tax moom daraan gis ne mooy masdarul awal li taskiyati wa tasawufil xaqiqi. Ci moom lañ mën a jaare ba setal sunu bakkan bi, laabal sunu ruu yi, laabal sunu xol yi, setal ko. Ci lañ mën a amee dëgg-dëgg al ihsaan. Nga xam ne alquran dañ koy jàng ci setantal ak ci alxusuux, waaye du jàng rek noonu wéyta amul waay. Kon alquran dafa war a nekk dawrun asaasiyun ci tuub gi ak jaamu Yàlla yi. Ñu di ko jàng bis bu jot, donte ay aaya yu néew la, te di ko settantal. Benn aaya boo settantal moo gën nga wàcceb kaamil boo settantalul. Di def ab tadabbur fil maani, nga xam ne duñ jàng rek di dem, waaye dañuy jéem a dégg maanaa bi, jéem a di def settantal, waaye fexe di jëfandikoo alquran di waxtu wu ne ñuy def tatbiix njàngaleem alquran ci sunu dund, ñu boole ko sunu dund. Kon ci bayit yii Cheikhul Xadim radiyallahu anhu day def alquran mu nekk ci xolub ab tariqu ruuxiya, nga xam ne tuub ak sant Yàlla ak tudd Yàlla rek du doy, waaye alquran nag mooy leer gi nga xam ne mooy leeral jaam bi. Jéego bu mu jéego rek alquran moo koy niital, ndax alquran jaamu Yàlla gu antuk alquran day manqué, ndax alquran mooy masdarul asasi lil hidayati wal istiqaama, mooy fondement jub ak sax ci njub. Kon at tawbatul mustamira gi sëñ bi di wax ci bayit wii, za tawbatin fii ka aydan maadin abadan bi dikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi modd da fii la de. Waaw, sëñ bi waxul tuub rek goo xam ne momentanément la, waaye tuub gu sax, tuub gu continue di dellu ci Yàlla. Waaye nag ànd nag tudd Yàlla ak sant Yàlla ak Alxuraan. Tudd Yàlla mooy lënkale jaam bi ak boromam, waxtu wu ne muy yëg boromam. Sant Yàlla moo tax moo ko mën a garantil xéewal googu mu am di yëg Yàlla, mu mën a continuer, ndax xéewal boo ko santee mu dolli, mu dollee ko. La in sakartum la azidannakum, sourate Ibrahima aaya 7. Alquran nag mooy orienté jaam bi ci yoon wu wér wa. Kon daal sëñ bi mi ngi wax ne moom daal mi ngi tuub ci weeru koor, ànd ak nag wéy ci alquran ak sant Yàlla ak tudd Yàlla. Kon nañ tuub, nañ bari tudd Yàlla, bari sant Yàlla te dellu ci alquran. Kon lii Cheikhul Xadim moom la wax ci bayit wi. Mu jeexale ko nag bi dikri wa sukuri wal qur'aani lil ahadi. Alahad bokk ci asmaullahi alhusna, di tegtale alwaxdaaniyatul mutlaqa, al mutlaqatu. Yàlla mooy aji wéet ci matam ga, amul ndend, amul bokkaale. Tur wi benn yoon la ñëw ci alquran, suratul ixlaas, qul huwa allahu ahad, aaya ba ca njëkk, nga xam ne mooy tawxidullah, wéetal Yàlla, te lépp luy naqs ak ndendandoo ak kii nga dàq ko ci sunu borom. Cheikhul Xadim moom dafa gis ne mboolem jëfam yëpp ci tuub ak tudd Yàlla ak sant Yàlla ak jàng alquran, loolu da koy jëf muy jëf ju sell ngir Yàlla képp, du ko jëf ngir gistal, du ko jëf ngir wut makaanatun dunyawiya. Loolu mooy dëpp wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina, sot bàyyi na aaya 5. Nga xam ne ixlaas mooy sart bi tax nit ki mën a àgg ci xam Yàlla dëgg-dëgg xam, mooy tax Yàlla jëf gi am ruu. Ixlaas, jëf ju amul ixlaas day mel ne jëmm ju amul ruu. Moo tax Seexul Xadiim di taxaw ci wéetal Yàlla ci xolam, nga xam ne lépp lu muy def ngërëmal Yàlla rek la ciy wut. Seexul Xadiim day gis ne bépp jaamu Yàlla bu amul sellal dafa manqué. Moo tax bu jëfandikoo baatub li axat ngir mu wane ne jëf yépp da koo jëf ngir Yàlla képp rek dong. Moo tax ci bindam, ci ay wayam, ñu gis sëñ bi di tarkiis ci wane ne jëm ci Yàlla du mën a am lu dul ci tawxiidul xaalis, tawxiid gu sell ak sori bokkaale. Mooy te du ko bëgg àddina ak bëgg a tàgg ci nit ñi. Ñun kon lil ahad buñ ko mënee, buñ ko bëggee tatbiix, buñ ko bëggee jëfandikoo ci sunu dund, dañ fexe ba sunu jaamu Yàlla yëpp, sunu jëf yëpp doon Yàlla, ngir Yàlla képp. Moo xam julli la wala sarxe la wala lépp lu ñuy def, nañ ko def ngir jëm Yàlla képp rek. Di fuglu ci sunu xol Bu ñu yëgee ne ñi ngi bëgg a yëg nit ñi wala ñi ngi bëgg a jëf nit ñi ngir nit ñi, ñu gaaw dellu ci beesal sunu yéene, ndax innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la. Kon bayit wi sëñ bi jeexale ko lil ahad ngir wane tawxiid ak sellal ni mu amee solo, ni mu nekkee asaas li kulli xibaadatin. Kon sëriñ bi lil ahad la jeexalee bayit wi ngir ñeel Yàlla képp képp képp, nga xam ne tawxiid ju mat sëkk la. Al ahad nga xam ne Yàlla mooy ki wéet ci jëmmam, ci jëfam, ci ay meloom, nga xam ne waru su ko boole kenn ci sa biir xol. Mooy at tawxiidul xaalis lil ahad yi, doo bokkaal Yàlla ak dara ci sa xol, mooy ala maqaamin fi suluki ilallah. Kon al ahad mi ngi noonu. Kon mën nañoo yem fi daal, xaw nañoo guddal ci bayit bi, waaye mën nañoo yem fi ba beneen jataay ñu ñëwaat ak yéen li des ci bayit yi. Xaw nañoo guddal, ñoo ngi jéggalu. Lil ahad daal mooy dëgg dëgg wetal Yàlla, dëgg dëgg sa jëf nga génn ci lu dul Yàlla, lépp loo jëf Yàlla képp tax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.